Enquêteur ba ñuy commencé, danoo jël ñu signalé leen ne leen Mamadou Lamine Diaw mi ngi Touba, dem na màggal. Ñu localiser ko, arrêté ko. Bañ ko arrêté, première interpellation, premier interrogatoire à Touba, ni mu wax, li mu leen déglu na rek li mu leen wax. Mu ni moom jour ba muy dem di rey ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala, mu ngi dajeeg Waly. Salut Jana, noo def? Jana Rasoul, noo def? Jana, yow tamit merci. Diagne, Diagne Ngilu, merci. Léegi mu ni moom ginnaaw ba ko waa Touba di laaj première interrogation, Mamadou Lamine Diaw, fii la léppam nekk, fii la lépp nekk, fii la nëbb mu nekk, fii la fen yi nekk. Mu ni moom dafa ni de jàkkaar ba muy dem di dugg ci appartement bi, dafa desenteeg Waly. Loolu bu leen fàtte rek, waxoon na ko fi, dafa desenteeg Waly. Ba mu desente Waly dogg ko gis moom ba muy dugg ci appartement bi. Gars yi laaj ko lan moo tax nga rey waa Aziz Dabala. Mu ne Aziz Dabala dama dem di ko ñaan xaalis. Ba ma dem di ko ñaan xaalis, Adja Sonko, thank you, merci partage. Moom si boppam daa ne ma amul xaalis. Ma ne ko kat booy jàpp ci, sama yaay moo feebar quoi, dama bëgg 50, dafa feebar, ordonnance am laa bëgg a jënd. Please, thank you. Moom ba mu ko waxee, Aziz Dabala daal di bañ. Ñu ne ko par la suite ba mu bañee loo ko def, li xew? Mu ne ba mu bañee dama ñëw fekk fu mu toog, nekk booy jox ma xaalis. Nee na ba mu demee mu xoj Aziz Dabala di ko tiital pour mu jox ko xaalis. Aziz Dabala bañ. Mu ni par la suite laa ko jam. Foofu la yem Touba, foofu la yem. Ñu indi ko samedi Dakar, vendredi si je pense bien moo nekkoon màggal Touba. Mais le lendemain lañ ko indi fi nga xamante ni mooy Touba, mooy Dakar. Bu ko indee Dakar, ñu laaj ko les mêmes questions yu ñu ko laajoon Touba. Mu ni moom Aziz Dabala lu tax mu rey ko, parce que daf ko doon wax ay waxul naxa sax xandal. Loolu la wax. Ñu ne ko naxa sa xandal mooy lan? Mun dafa doon wax ni balaa maa jox ma dama bëgg a sàkkook yow ba pare. Ñu ne ko ah, ñu ko ak lan na nga defa rey ko, lu tax mu wax la loolu nga rey ko? Mu ne parce que ba ma koy rey maa ngi wax ak moom nangu maa dégg. Nee na ma jàpp xoj ko, ba ma ko xojee daa koy rey. Ñu ko noo nga ko rey, ndax yow dong yaa ko rey? Mu ne man dong maa ko rey. Dégg ngeen, mu ni moom dong moo ko rey, moo rey Aziz Dabala, moo rey Waly. Xam yéen a ngi doon wax ni dafa dem nëbbu ay comme ay ñu ko rey. Mamadou Lamine Diaw reyul Aziz Dabala. Xam nga wàllum sàkku bi sax lay wax moom, kon moom day duul. Aziz dëgg dëgg, Aziz am benn yoon bu mu wax moo boobu. Aziz am, Aziz góor yàlla la, kii góor yàlla la ba du mu génnee àdduna, góor yàlla tax mu xeex ak yéen. Góor yàlla gi Aziz Dabala nekk moo tax ñoom ñii bañ koy rey. Xam nga kana kana ko rey? Xam nga kana kana rey Aziz Dabala? Xam ngeen Assane Diaw ak Ousseynou Diaw ak moom mii ñetteel bi ñoo ko rey. Moom dafa dem Mamadou Lamine Diaw dafa nekkoon di protéger ay nijaayam. Assane ak Ousseynou ñoo rey Aziz Dabala.
Assane mooy malfaiteur bi. Assane Diaw mooy malfaiteur bi. Assane Diaw rek lañu localisé wul portable am biir kër Aziz Dabala, ndax ba mu fay nekk dafa fay portable am. Du Mamadou Lamine Diaw. Mamadou Lamine Diaw bi naa moo rey, reyul de gars yi, reyul benn yoon, laalu ci, taqewu ci, waaye fekk na rey bi. Yéen a ngi fàttaliku bañ ko laajee fan nga jëlee paaka bi, mu ni paaka bi nijaayam Ousseynou moo ko jox, Ousseynou Diaw, nijaayam Ousseynou Diaw moo ko jox. Ñu laaj nijaayam Ousseynou Diaw, ñu laaj ko nijaayam Ousseynou Diaw. Ñu laaj nijaayam Ousseynou Diaw, mu ne ko joxu ko tey, jox ko ëllëg, jox ko gannaaw suba, moom moo ko jox paaka bi. Non, boobu garaaw ndekete yow moom loolu li mu dem def noonu yëpp, mise en scène bi mu dem teg noonu yëpp, ndekete moom ñaar ñi la dem protéger, mooy Assane Diaw ak Ousseynou Diaw. Nee nañ ndekete yow ñoom ñaar ñoo rey ki nga xamante mooy Aziz Dabala. Moo tax maa ngi leen di wax, man leen 17 jam-jam di benn góor mënu ko. Man maa leen ko wax, man maa leen ko wax, 17 jam-jam benn góor mënu ko. Ousseynou ba muy ñëw si kër gi dafa taal portable am, mais Assane ba muy ñëw si kër gi taalul portable, da koo fay. Gis ngeen ba mu demee Touba, Mamadou Lamine Diaw dafa ni moom moo rey. Xam la Mamadou Diaw, Lamine Diaw loolu la wax. Xam Mamadou moom Lamine, xam Mamadou Lamine Diaw loolu la wax, dañu moom moo rey, reyu. Ndekete Mamadou Lamine Diaw reyu, ndekete ku rey Ousseynou la ak Assane ñoo rey. Ousseynou Diaw ak Assane Diaw ñoo rey. Léegi nag le vrai malfaiteur, le vrai bandit, xam nga kan la? Le vrai malfaiteur xam nga kan la? Assane la. Le vrai malfaiteur Assane la. Assane Diaw moo nekkoon tetu organisation bi. Ki def appel bi ba ñoom six sept ñu ba ñoom sept di ci waxtaan, Nabou Leye la. Nabou Leye moo defoon appel groupe WhatsApp bi, appel WhatsApp bi Nabou Leye ko defoon. Ousseynou ngoo ci woon ci appel bi, Assane Diaw woon ci appel bi, Omar Gueye woon ci appel bi, Fallou Diop woon ci appel bi, nu mu tudd Mamadou Lamine Diaw woon ci appel bi, Serigne Sarr Ndëss nga woon ci appel bi. Appel boobu bokk nañ si leen si daaneel, ndax appel de conviction la, parce que dañoo dem Orange gis ni ñoom ñett ñoom ñi ñu ngi woon ci appel bi. Ñoom ñi te diw moo démarré appel bi. Léegi Ousseynou ak Assane ginnaaw ci ëpp fit, mais ki nekkoon chef de bande bi, ki nekkoon chef délinquant bi moo nekkoon ki nga xam ginnaaw moom moo demoon prison, mooy agresseur bi, mooy sàcc bi, mooy malfaiteur bi, et ñoom ñëpp moo leen ëpp fit. Assane ñu jiital ko ci kanam. Moo tax yéen a ngi fàttali ko ba renseignements généraux yi di wax Nabou Leye, yow ba nga wàccee ki nga xam ne Aziz Dabala mooy tali ñetti mbaar yi, ki topp après ba nga ko wàccee, kan moo topp Aziz Dabala? Xam nga kan ak kan a ko topp Aziz Dabala? Yàlla ko Yàlla yërëm xaar àjjana. Mamadou Lamine Diaw, Assane Diaw ak Ousseynou Diaw. Yéen ngi fàttali PV bi, PV bi gars yi bind nañ ko ci. Ñii trois yi ko ci toppoon, ñii trois yi ko ci toppoon, ñett ñii ñoo rey Nabou Leye. Ñett ñii Ñoo rey da na, comment dire, Aziz Dabala. Ousseynou Diaw, Assane Diaw, ndëkkati yoo ñoom ki leen di protéger mooy seen jarbaat bi. Comprendre nga? Xam ni muy demee mooy yow neel yaa rey, ñun bu ñu nekkee si biti, ñun ñooy ñëw di la jox lekk, ñoo lay jox naan, ñoo lay jox lépp li nga bëgg. Moo tax waa ji àngu lépp, àngu lépp ne moom moo rey, ba pare teg ci nekk moo tey. Gars yi ne ko yow da ngaa xamul, yow reyoo, yow da nga reyul, yow laaloo sax, yow yaa ngi fa woon, mais ki rey sa ñaar ñii la yamal. Ki rey xam moom ne ngeen gis ngeen PV bi yëpp, Mamadou Lamine Diaw moo rey, moo rey, moo rey. Déedéet, Assane la ak Ousseynou ñoo rey. Parce que il a essayé protéger leen ba sonn, mais xamuñu lu mu leen di protéger, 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 xamuñu lu mu leen di protéger, protéger. Gars yi nii lañu téelee élément yi, lu muy duul duul, di fen, di fen, di fen. Gars yi ñi lañ ko waxee ne ko hey, yamal, yow laalu, yow jege paaka bi nga dal la ko jox sax joxuñu la ko. Yor nga paaka, mais paaka bi yaa ko jël sa moom ba mu jëlee paakam dala jox ba paakam. Ousseynou Diaw moo fen ni joxul paakam, te or que gars yi xam nañu Ousseynou Diaw mu ngi woon paaka, nu mu tudd, Mamadou Lamine Diaw mu ngi woon paaka, nu mu tudd, Assane mu ngi woon paaka. Ñoom ñett, ñaar ñi ñoo rey, waaye ñaar ñi ñoo, ñeneen ñaar ñi ñoo dem rey waale. Dégg ngeen ma, dégg ngeen moo baax. Ousseynou ak Assane ñoo rey Aziz Dabala, waaye moom ci boppam Mamadou Lamine Diaw, waale ñu ko rey si la bokk, ñu rey waale moom si la bokk. Mais Aziz Dabala ba moom mu ngi woon ci kër ga. Mu ngi woon ci kër gi, mu ngi woon ci kër gi. Waaw kañ, lan moo indi rey bi? Nabou la. Nabou dafa discuter ak Assane, expliqué ko ka mbir mi, fekk Nabou ak Aziz Dabala dañoo jote. Si lan lañ jote? Si affaire Waly. Ba ñuy jotee si affaire Waly, avant boobu affaire xaalis la ba pare. Balaa ma laa jox sa xaalis, diw day génn kër gi. Balaa ma laa jox xaalis bi, Waly day génn kër gi. Balaa ma laa jox xaalis, Waly day génn kër gi. Aziz bañ ne ko teel xaalis, booy bi di génn kër gi, booy bi may papaam mag yaayam. Te pourtant nag affaire natt bi baa xam ngeen bind nañ ko ci PV bi, mais génnul ci PV bi. Affaire natt bi, affaire natt bi, procureur laaj na ko Nabou, mais ami am na Cekka Diop, Cekka Diop, ami Cekka Diop bloqué ko ki bind lay lay. Awskitee la awskite yéex nga, waaw da nga yéex doom ndey. Non, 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 Amina, non, non, fii dañ fiy tere terme góor jigéen yooyu, da nga fiy tere. Waaw, góor jigéen bi lu mu fi li muy wax feneen fii du ko fi, fii kenn du ko fi bind. Bonsoir Kalidou. Ba mu ko waxee, procureur laaj na ko ci affaire natt, mais ji nga ci PV yi doo ci gis mukk mat affaire natt bi, parce que gars yi bëgguñu ñu yombal leen ko. Loolu yëfu Nabou Leye la ak Aziz Dabala. Loolu Mais gars yi, li leen tax a jóg mooy lan moo indi ray bi, la motivation. Motivation bi, c'est quoi? Motivation bi, lan moo ko indi? Waaye ndakati yoo moom jalousie, firangeem nee na ak moom bakkanu Aziz Dabala. Nabou Leye mu ne Aziz Dabala, Wally bu génnu kër gi doo jot natt bi. Aziz Dabala ne ko, Aziz Dabala ne ko, Aziz Dabala ba muy wax ay magam ak rakkam jooju ka man am naa natt si Aziz Dabala, si Nabou Leye boobu dafa jotanteeg Nabou Leye, dafa jotanteeg Nabou Leye. Nabou Leye ne Aziz Dabala, il faut booy bi kii bu génnu kër gi yow doo jot si natt bi, doo jot si xaalis bi sax la wax, doo jot si xaalis bi parce que doo jot si xaalis bi. Aziz ne ko génnul tey, génnul ëllëg, maa ko naatoon nga ne doo ma ko jox, maa ngi lay seetaan. Mais fexe Aziz xam lu ko wax loo, Yàlla du nit, mu fexe ba wax waa këram ne moom bokk na si natt Aziz Sy kii nga xamante mooy Nabou Leye. Fexe bokk waa famille, Yàlla du nit. Léegi nag cause bi mooy tant que wax na Aziz Dabala mu bañ, mu lànk ak xaalis fu mu neex, mooy chantage bi. Nit moom xaalisam teggi ko, nga chantage ko ne bu bàyyi bu génnulee Wally ci biir kër gi yow doo ko jox xaalisam. Mu pare chantage, def li muy def, Aziz bañ, bu doon waxu ko seex yi, seex bi Assane. Ba mu ko wax jee Assane, ñoom ñu ni mission bi ci des ñoo koy terminé. Waaye Nabou nee na moom santul woon ñu rey, li mu leen santoon mooy ñu xëppal ko, ñu génn booy bi kër gi. Ñoom lu ñu bëggoon sax mooy fekk booy bi ci kër gi, génn ko kër gi, mais jour boobu fekk Wally liggéey. Ñoom loolu lañ gënoon bëgg, mooy fekk booy bi ci kër gi, génn ko kër gi par force. Appartement bi Aziz Dabala ko moom, moo koy fay par mois, mooy fay ku ndox, mooy fay courant, mooy fay ku koy nettoyer. Nabou lay nekk mu lay neex. Dégg ngeen Nabou de, dégg ngeen Nabou. Aziz Dabala mooy fay appartement, mooy xool ku fa dëkk ak ku fa dul dugg, mooy xool ku fa dëkk ak ku fa dul dëkk, di fay ndoxam, mooy xool ku koy utiliser ak ku ko du utiliser, di fay courant, di xool ku ko utiliser ak ku ko du utiliser. Nabou nee man maay sa sëriñ àdduna àllaaxira, lii day ne indil ko gaay yooyu. Ni mu leen ko indilee mooy da leen ko livré, di li enquêteurs yi wax, da leen ko livré. Te Nabou mu ngi nii dafa wàccee Aziz Dabala biir këram. Enquêteurs yi ne ko waxoo dëgg Nabou, yaa ngi wàcce Aziz Dabala yoonu ñetti mbaar nga ko wàccee. Ba nga ko wàccee yoonu ñetti mbaar, Aziz Dabala kana kana ko topp? Mu ni ko Mamadou Lamine Diaw da koo topp, Assane da see topp woon, Ousseynou da see toppoon. Mu ne ko ñii dañ see toppoon di suivre Aziz Dabala ba biir këram. C'est pour cela les renseignements généraux ont utilisé livré que yow yaa livré Aziz Dabala. Nabou, yow fi nga jaar, fi nga ni dangaa wàcc Aziz Dabala, loolu amul. Pour wane ne ñoom sax Dafa wane, bëgg a wane ni foofu man, parce que fu mu waxee renseignements généraux yi ne leen, waa DIC ne leen, ne ko fan nga wàccee Aziz Dabala? Mu ne ko Aziz Dabala maa ngi ko wàcce fii nga xamante ni mooy si këram. Ñu ne ko Nabou, waxoo dëgg. Aziz Dabala yaa ngi ko wàcce fii nga xamante mooy yoonu ñetti mbaar. Et ba nga ko wàccee foofu, yow da nga koo livré, parce que ginnaaw ba nga fa wàccee, Mamadou Lamine Diaw, Ousseynou Diaw ak Assane Diaw dañoo suivre, topp Aziz Dabala ba ci biir këram. Ñu ne ko ba pare ñu si, ñu ne ko Nabou, ginnaaw ba nga ne ba nga jubbi Aziz Dabala këram, foo demoon? Nabou ne maa ngi demoon sama kër, damaa ñibbi woon sama kër. Ñu ne ko d'accord, ba nga ñibbi sa kër après? Mu ne ko dama tëdd nelaw. Mu ne ko Nabou, waxoo dëgg, ñibbi woo sa kër. Nabou, jour boobu yaa ngi woon ci côté kër Aziz Dabala et après dugg nga ci appartement bi. C'est pas vrai. Nabou, ba nga dugg ci appartement Aziz Dabala, pour plus clair, jot nga fa appel WhatsApp. Nabou qui a menti toute la ligne. Man Nabou dafa fen, dafa fen enquêteurs yi, fen. Moo tax kuy ñaan, looy ñaan mooy ñu réduire ko penam. Kuy saraxe wala ngay wut sëriñ di ko ñaanal, mooy dama ci sëriñ di ko ñaanal pour Nabou ñu réduire penam, wala di ko ñaanal bañ a yàgg prison, wala 20 ans wala perpétuité bi nga ko nar a tëj, giiru dundam gi nga ko nar a tëj, wala 20 ans wala 25 ans yi nga ko nar a tëj, ñu wàññi ko. Ku koy ñaan, ñaanal loolu. Boo leen xamul enquêteurs yi xam ci Nabou Leye, boo leen xamul li enquêteurs yi xam ci Nabou Leye ba leeru yeneen bi, boo leen ko xamul, parce que dafa am loo xamante sax man mënuma ko wax, mais y a plus que ça ci Nabou Leye, plus que ça. Moo tax ku koy ñaanal, ku ko bëgg, man li ma lay wax, ku ci bëgg, ku ko bëgg, li ma lay wax mooy lu leer naññ, mooy defal ko ay sarax. Ku ko bëgg, defal koy sarax pour peine bi. Mbindeef Yàlla sàkku ba ma lay naan Yàlla sàkkul kuy def ba duñ def mandat de dépôt. Xam nga kañ la? Xam nga kañ laa leen ko waxoon? Ba ne Nabou Leye enquêteur dañ koo laaj tontu, man la dañ koy def mandat de dépôt, nekkatul garde à vue kese. Yéen a koy fàttali ko, ah, yéen a koy fàttali ko ba ma leen koy wax, ba ma leen wax loolu, yéen a koy fàttali ko ba ma naan noonu nekkatul garde à vue. Non, non, dootul garde à vue kese, dañ koy def mandat de dépôt. Buy dem ci procureur mu koy def mandat de dépôt. Noonu la xam pare naa procureur, buy jàkkaarloo juge mu koy condamné. Pare naa ci mandat de dépôt de léegi, paretuma ci, pare naa ci mandat de dépôt. Buy jàkkaarloo juge mu koy def mandat, mu koy def ga, mu koy dóor peine. Nabou buy jàkkaarloo juge mu koy dóor peine. Boobu gën a feebar xanaa. Xanaa man maa wax ak assurance, man maa wax ak assurance. Xanaa li ma xam, boo leen ko xamoon, xam ni ma mu koy neex mu koy naqari, dañ koy dóor peine, mu koy neex mu koy naqari. Peine bu metti nag, peine bu metti. Leer na. Waaw këñ. Moo tax c'est que bu doon États-Unis la, enquêteurs yi dañuy génn expliquer, enquêteurs yi dañuy génn expliquer. Mais dama bëggoon enquêteurs yi génn expliquer. Enquêteurs yi bëggoon naa trop ñu génn expliquer. Non, bul kii kese séduire, del bloqué. Bu ñu génnoon expliquer, leeru yeneen bi ngeen pare ci mbir mi, ngeen këpp yéen ñëpp, ngeen ñëpp ngeen këpp. Ndax ñu dañuy desal, man damaa ciy desal. Man am loo xam ne war ma koo wax, waru ma koo wax, du sama waxukaay. Am naa fu ma war a yem. Am naa fi ma war a yem. Bu ma waxee, ñoom bu ma waxee, war naa am fu ma yem. Loolu lañ ma jàngal man dans la vie sax noonu. Maa ngi koy am ko ma koy wax sànq, ñuy waxtaan ci téléphone. Maa ngi naan ko loolu tax je ne veux pas d'amis, parce que bëgguma di nettali.
Parce que boo amee xarit, nit bu ñu la defee confiance yenn étape bi, maanaam bugguma wax identifier, buñ la waxee yow boobaa da ngay tëm nga am koo ko nettali. Ñu ne ko foo ko dégg, ñu ne xel mu seera ma ko wax. Moo tax ma maytu xarit, moo tax ma maytu ku may toogoon teel, moo tax ma maytu ku may wunteel téléphone. Bugguma ko. Man nga may woo sax appel lu bari, bugguma ko. Parce que bugguma lien. Parce que man dañ may wax moo tax man dañuy confier ci man. Léegi confier googu ñu confier ci man mooy loolu ci boppam. Ñoom bu ñu génnoon, enquêteurs yi leer wax, bu ñu wax si ray bi, nañu wax si Nabou Leye rek, ci chaîne bi nañ ci wax rek ñoom. Bu ñu wax si feneen, nañ concentré ci Nabou Leye. Moo tax man maa leen wax lii, ñaanal leen ko moo gën, sarax leen pour wàññi peine, waaye pour mu génn loolu wax leen ko beneen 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 Nabou. Mais bu dee Marème Leye bi ngeen wax mu tudd Nabou Leye, bu dee Nabou Leye bi ngeen wax mu tudd Marème Leye, non, pare na ci génn de, génn moom pare na ci, waaye wàññi peine mën na nekk, wàññi peine moom mën na nekk. Waaye lii ma confié, maanaam waxuma da cee dugal loxoom de, da cee sóobu, dugal ci loxoom de. Mu ngi mel ni ngay dugg ci gaal nekk biir géej, du dugal sa loxo ci biir géej gi, déedéet. Moom dugal ci loxo ci biir géej gi, moom dafa sóobu ci biir géej gi, dafa sóobu ci biir géej gi, wala dafa sóobu ci mbir mi. Nabou dafa sóobu ci mbir mi. C'est pour cela Mamadou Lamine Diaw nekkoon di protéger Assane. Ginnaaw boo protéger Assane, tu protèges Nabou. Assane Diaw, Assane Diaw boo ko protéger rek, tu protèges Nabou. Assane Diaw soo ko protéger rek, tu protèges na, ndax dafa am contact direct ak Nabou, ndax Nabou Assane Diaw la waxataanal. Nabou, soo bëggee jàpp Nabou, il faut nga mettre ko lien ak Assane Diaw bi nga xamante moo nekkoon membre ñi nga xamante ni moo jiite les malfaiteurs. C'est pour cela ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diaw, c'est pour cela ki nga xamante ne mooy, c'est pour cela ki nga xamante ne mooy Mamadou Lamine Diaw fexe boo protéger ñaar ñii pour ñu seen tur bañ a génn. Léegi enquêteurs yi ñoom dama fàtte enquêteurs yi la, enquêteurs yi, on parle des enquêteurs, on parle de la DIC, on parle de la DIC, les meilleurs en Afrique, les meilleurs enquêteurs en Afrique, ñi nga xamante ne duñu tàyyi, duñu sonn, duñu bàyyi, dañ lay topp ba mu sës. Ñooñu nee na la Mamadou Lamine Diaw du kii quoi, nu mu tudd sax, di nax di teg comme bébé. Gars yi ne ko kaay yow rayoo Aziz, kaay moom la ñooy nëbbal. Ñi ngay nëbbal mooy sa nijaay Assane Diaw, sa nijaay Mamadou Lamine Diaw, moom ngay nëbbal, du ñoom ngay protéger. D'accord, ñun képp nañ leen te di nga gën a waxaat. C'est pour cela moo tax ma leen di wax ne leen 17 jaw jam-jam, benn góor du ko man, benn paaka du ko man. 17 jam-jam lañ ko jam. Mooy kon moom Mamadou Lamine Diaw lim da wax ne aw as Aziz Dabala da ko doon wax ni ne ko pour mu sekk ak moom, kon loolu ay duul la, kon ay duul la, parce que benn nit rek mënul def 17 jam-jam. Loolu enquêteurs yi ma ko gën a xam. C'est pour cela enquêteurs yi gën a sonal Mamadou Lamine Diaw, mel ni lu fàtte Ousseynou Assane. Mais li ñu bëgg mooy Mamadou Diaw, Mamadou Lamine Diaw avoué.
Nawus, temps yaa ngi bëgg a mel ni man. Nawus, c'est bien, am nga bët, c'est bien, yaa ngi bëgg a mel ni man. Léegi moom Mamadou Lamine Diaw ci boppam nëbbal ay mbokkam. Léegi moom, pour moom, mbokkam yi dañ koy couvrir. Couvrir gu ñu koy couvrir mooy moom na livrer boppam. Après ñoom bu ñu demee ci juge d'instruction ne ko kat gis naa ni ñii laaluñu si ñoom, bu ñu seen fexe ba génne, ñoom ñu digg ko ne ko ñun kenn duñu condamné, kenn duñu def dara. Après ñun boo nekkee prison dinañ la jëlal avocat, ñoo lay jox ngay lekk, ñoo lay jox ngay naan, mais livre-toi, protéger le groupe bi. Moom mu nekk sarax bi. Waaw, nekk na sarax bi, waaye jàpp nañ sarax beneen sarax bu mag bi. Gars yi ci boppam jamono ji ñu toll xam nañu Aziz Dabala ki ko rey du Mamadou Lamine Diaw. Ki ko rey Assane Diaw la ak Mamadou Lamine Diaw. Assane Diaw, jour ba muy dem kër Aziz Dabala dafa fay portable bi. Ah, dafa fay portable, dafa xam yàgg na, xam yàgg na cambriolé kër. Assane Diaw yàgg na di cambriolé kaw kër. Moo tax j'alerte ici à nos renseignements généraux et à l'État que Assane Diaw, bu ñu ko téewul, il sera plus, mooy gën a garaaw Ino. Assane Diaw, bu ñu ko téewul, mooy raw Ino. Ndax di bii mooy premier jam-jamam si nit, di bii la njëkkee jamee doomu aadama si àddunaam. C'est pas la première fois. Assane Diaw, police yu Caaroy dafa bëri plainte, police su Pikine dafa bëri plainte. Assane Diaw waa këñ nag mooy professionnel bi. C'est pour cela Nabou foofu la dem confier wu directement. Léegi pour nga bañ ne ñoom ñaar am nañ contact direct, il faut Assane Diaw contact direct bi dañ, il faut Assane Diaw nga génn ko ci course bi. Ni nga koy génn course mooy booy bi na fekk mu nekk l'agneau, daal di sacrifier boppam si li nga xamante mooy yàpp tabaski bi, na nekk sarax bi ci yàpp tabaski bi. Booy bi nangoo nekk yàpp tabaski bi, nekk sarax bi. Bu mu nekkee sarax bi, leen na koy waral mooy fexe ba jéem a Assane ak Ousseynou ñu bañ leen a tudd, moom moo ñëw assumé. Xoolal, dem na ba leen day heurter les enquêteurs, mu ni maa ko rey, maa tey, maa ko rey, moo ma neex, maa ko rey te regretté ma ci dara. Gis ngeen, pour heurter aux enquêteurs, pour ñu concentrer ci moom. Gars yi ne ko yow suñu yaram daw ci yow, dégg nañu bopp bii, dégg nañ ko ba tàyyi te du yow bii. Ces paroles là dégg nañ ko ba tàyyi te fekk na ñooñu defuñu. Kon yow doo suñu yaram. Gars yi gën a creuser waat, gars yi xam ne kii ñoom li leen def, leen nekk leen def diversion, et diversion bi gars yi nangu ci jeu ak moom. Mais ba ci gars yi sonne, dañoo am loo xam ne kenn du ko wax ci kaw, am loo xamante ni kenn du ko wax ci kaw. Bañ ci sonnee, bañ ci sonnee, ba ñu ko niib, bañ ci sonnee, bañ ci sonnee, wax na. Bañ ci sonnee, wax na kana kana rey, wax na kana kana nekkoon ci kër gi ba mu sonnee. Campbell, thank you frère brother. Ci sonnee, mais affaire dafa am limite de, dafa am loo bëggul wax parce que c'est direct la, am na bëgguñu ko wax. Merci thank Campbell, thank you brother. Dafa am loo xamante ni bëgguma ko wax, mais il faut féliciter à nos suñu renseignements généraux yi. Ku leen félicité, kan ngay félicité? Ñii dañoo goqiloo booy bi, dañ koo goqiloo mu wax. Dañoo jouer le jeu ak moom ba sonn, booy bi të. Dañoo jouer ak le jeu ak booy ba sonn, booy bi të, booy bi continuer rek. Ñu jouer le jeu ak Nabou, Nabou lànk. Nabou moom, Nabou waxul. Nabou moom daa fen ba guddi ba ngoon. Nabou fenam yi mën naa ne see indi benn ak benn, benn ak benn, benn ak benn. Maanaam Nabou amul benn yoon ci enquête bi bu mu ci waxee dëgg. Nabou amul benn yoon bu mu waxee ci enquête bi dëgg.